Ah, léegi nag dañuy rayaate lañ jël challenge, rayaate lañ jël. Sa waay, man est-ce que du ma dem takk puune sax? Yee, élection yaa ngi ñëw, dañ koy rey léegi léegi. Baa ma jënd poupée yi, poupée yi nga xam ne moom da ngay barkeelu ba yëg ko, dem déposer ko nànk. Waaw, doo joxe dépense, doo si ñax, doo si tax, doo si tilim. Waaye sa waay, man coca bi ma doon naan mënu ma ko jeexal ndax liñ ma tàggee léegi léegi. C'est du jamais vu, mais c'est du vu.
Ok, mën naa xool sa CV.
Gannaaw ba njàngee fàtte ak fa la xeeg naas ba nga déglu rek ak ba njàngee fàtte ak fa la xeeg naas, ñun ñoo fi njëkk a liggéey fël-fël. Ñun boobu fël-fël yombul diggante Gande ak Caameen. Nit ñi ay seereer ko daan dem, ñun dañ daan yenu fël-fël yi par saako loon koy def di roñ di yóbbu. Ñenn ñi booba buret, booba buret, booba buret ngay paas juróom-ñaar pour mu yóbbu la sa fël-fël. Man maa yenu samay fël-fël di daw ak moom. Léegi la neex. Booba ceeb kese, ceeb xorom, fël-fël mu xonq cur. Bari na nuy roo saabu emaay bu xonq, lépp fël-fël la, fël-fël la ko doon liggéey. Cuub ay yére boo ko doon cuub, fël-fël nga koy liggéey. Fël-fël la nu wax.
Ndax xam nga kër ga fu mu toll nii dafa metti, te man awma ku dul yow, du dëgg? Xam naa ni tey moom di nga reer si sax kër ga.
Ah, xam nga lu ma la bëgg a xamal? Man ay reer jëlewuma Daara Jolof indi ma Ndakaaru. Reer taxul may ñëw Ndakaaru. Yow war nga xam ne man bëgguma la sax, faalewuma la, nobuma la. Ba nga may gunge yem ca buntu bitig ba, mën naa la yemal fii, nga war a xam ne bëgguma la. Te nag naa la xamal leen de, fukki far yi nga am man xam naa ko. Sama ñaari jarbaata ngi lay doxaan. Dégg nga li ma la wax? Kii garde parking oto bee ngi lay doxaan. Dégg nga li ma la wax? Visite bee ngi lay doxaan. Xoola, xool, xoola booy bi ci Bignona te sang mbaam xuux yi. Yow sax mi ngi lay doxaan naa la. Man sa yooyu dama cee ne. Bu dee sa xonkaay bee tax nga defan dama laa bëgg, faalewuma la de. Man doxaan la doxaan kamaata loxote ma ko gën a.
Ana Salimata wo, Salimata wo, wa Salimata wo yo, ana Sali wo, Salimata wo, ana Sali Jallo wo, Sali wo, Jallo wo. Ana wa Jallo kunda gi toguma leen de ta. Te dégg naa sa turu, te gisuma la.
Magu Germain.
Te dégg naa sa turu, Magu Germain.
Eba.
Ana Salimata, Salimata bena wo, Sali wo, Sali wo. Tagin dagin dangin dagin dangin dangin dangin. Salimata bena wo, dégg nga ma wo.
Eba.
Même moto ma gisule, gis nga mama.
Eba.
Tey dégg nga ma, Salimata maa ngi nii. Yete.
Eba.
Yete.
Eba.
Tagin nangu nan tangin dorong tangin nangu nan tangin. Salimata xoolal ginnaaw yow la kay maye.
Eba.
Salimata xoolal ginnaaw yow.
Ma dégg ne yegg netul karawaas yëpp. Wuy xale ni wuy mag ni fa gis fa.
Aj leen loxo yi. Aj leen loxo yi. Aj leen loxo yi. Hey, Ngor, Dudu, lii mooy lan? Wàcce leen loxo yi. Wàcce leen loxo yi. Wàcce leen loxo yi. Way fat leen ma. Way fat leen ma.
Waaw, man bu fekkee ñun ñaar dañuy ànd, ku ci nekk li la mett, li la mett ci yow nga wax ko, kon ñun ñaar duñ dem. Man chaque jour dama lay woo téléphone bi, sa téléphone bi di sonné rek naan ma vulvatee atee laa wal vocal de, vulvatee atee laa wal vocal de, di ma bëgg rek.
Je t'aime. Comme tu m'aimes. Oh, ma doudou. Je t'adore.
Ñu ngi laa déglu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Ah, ay Allah.
Jésus Christ. Mim réew Jésus ko moom. Réew mi Jésus mooy kii ko moom. Jërëjëf Jésus Christ. Mim réew Jésus ko moom. Bilaay walaay. Réew mi Jésus mooy kii ko moom. Jërëjëf Jésus Christ. Mim réew Jésus ko moom. Réew mi Jésus mooy kii ko moom. Jërëjëf Jésus Christ. Mim réew Jésus ko moom. Réew mi Jésus mooy kii ko
Dañu waleen si caayin.
Cey papa Caay.
Ay waay tata caayin.
Góor gi démb lawal nga ko.
Ay waay loolu lay lëwal.
Ay lawal moom ma gënal deuxième ak troisième ak quatrième ak cinquième. Cey papa lawal.
Ay waay lu tax waay.
Yàlla bu mu am ay furital.
Ay waay lu tax waay.
ba ngay naan kan.
Ay waay.
Bukki galay luy bukki bukki galay looy feccee bukki asan bukki ay dañu dem rabata ceki na dar ki tabax jorara cekin reet cekin rakin ba ceek ba cekin rabax baax jëriñ ba ceek rabax bin na dar ki tabax ki de cek.
Mon village, peur de Dakar jusqu'à Sow, tu dis Sow, jamais levier pour dire Dakar. Parce que Dakar, à l'époque, quand tu dis Dakar, c'est comme crime. Ma mère, il a cherché 1000 francs pendant 2 mois pour donner moi 1000 francs pour transport. Il y a un vieux qui s'appelle Cheikh Faye, Baye Cheikh Faye, il y a un bitik mbagg. Il a donné ma mère 1000 francs quand il vend son arachide, tu retournes à la